Mbokki Jolof 221, ñu ngi leen di nuyu, waaye ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax. Kenn ku nekk fi nga nekk, fekk nañ la fa, jox la sunu loxo ne la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Li waral sunu génn tey bi nag, seeti kilifa gi nga xamante ne ni moom mooy Gaynde Saloum, ñi gën ko xam ci Sëñ Diagne. Tey moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom nag ci actualité. Waaye ku ne actualité fan yi, xam ne ñaari actualité yu mag a mag a am ci wàllum diine. Ki nga xamante ne ni mooy Mia Guissé ak Mame Matar Gueye. Fan yi gis nga Mia col ko gi mu doon sol ba tax na Sénégal gi yëpp di ko mamb, ba noonu Mame Matar Gueye daal di koy plainte ba mbir mi mujjee ci loxo yoon. Loolee dinañ ci waxtaan, waaye nag dinañ ñëwati ci wax ki nga xamante ne ni mooy benn, gis nañ benn waaye bu génn ne dallu sëriñam moo gën Baqara ba Naasi. Loolu nas nan lañ ko mën a déggee ba xam Sénégal ñaari diine daf fi am wala nu mu demee noonu. Ci noonee la ñuy dugg ak waxtaan wi. Sëñ Diagne, sëñ Diagne, maa ngi lay nuyu te di la siyaar te di la bàyyi nga nuyoog suñu mbokk internet Jolof 221.
Waaw, jërëjëf. Maa ngi nuyu bu baax mboolem ñi nga xam ne ñi ngi siifur 221, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal sama wasila Serigne Cheikh Alioune Seck ibnu Cheikh Mahamadul Basiru Seck mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mboolem liggéey bi mu naan liggéeyal ko maamam ju tedd ja, mu yeggale ko mboolem ni mu ko bëggee. Xanaa di ñaawlu rek li nga xam ne mi ngi am ci sunu réew mi, ci sunu diine, nga xam ne mooy li gën a fort ci ñun. Tey l'islam tumuranke gu metti da koo dal fii ci réew mi. Jàpp naa ne tey lu baree bari buy am di jàll rek, nit def ko defaat ko rek, dafa am ku ko njëkkee woon jàll ci, moo tax keneen sañ koo def. Ndax tey kii li mu tudd, bu fekkoon ne ñi séq tariixa yi, maami kenn ci ñoom lañ ko waxoon, waa kër tariixa booba kenn ku nekk yaa ngi jóg di feeñal sag naqar wala façon bi ñu ko mën a defee. Ndax alxuraan moom, yaakaar naa ne dara melut ni moom ci kaw suuf, te buñ ko tuddee wax ci lu dul noonu, képp kuy jullit war na laa jaral nga jug wane sag naqarlu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci hadiis ne: man ra'a minkum munkaran fal yuxayyir bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa salika ad'aful iman. Kenn ci yéen bu gisee lu ko metti, na ko soppi ak loxoom. Bu ko mënul soppi ak loxoom, na ko soppi ak làmmiñam wala mu jëf ko. Comme réew mi nag dafa am ay kilifa, am ñu ko jiite, ñun sunu naqar fii lañ ko mën a génnee, mooy ci sunu kaddu, wane li ñu naqari. Parce que as alquran moom duñ nangu benn yoon di yeewoo ci réew mi ay nit di ko tuutal wala ñu am luñ cay wax. Gis nga, alquran melul ni dara, nduruwut ak dara. Laysa kalaamul insaan huwa kalaamullah. Alquran du waxi nit, waxi Yàlla la. Jinni yi, Yàlla da leen posé question ni nit ñi ak jinni yi, yéen ñëpp, qul in ijtamaatul linsu wal jinnu ala an yatu bi misli haasal quran laa yatuuna bi mislihi walaw kaana baadum li baadin shahira. Yàlla dana yéen nit ñi ak jinni, yéen ñëpp yéen a ngi nii, ku mën a xëy indi lu mel ni alquran, laa yatuuna bi mislihi, kenn mënta indi lu mel ni virgule ci alquran. Alquran waxu suñu borom la, mu jaarale ko ci malaaka mi nga xam ne moom la gën a fonk, muy Jibril, indil ko yonent bi nga xam ne moom la Yàlla gën a bëgg. Lépp lu Yàlla bind, Seydina Muhammad moo tax mu jox ko alquran. Nit sañ a taxaw fii ci réew mii, Cheikh Amadou Bamba lim liggéey ci réew mi ak coono bi mu ci daj, boo xam ne li ma daj ci àdduna yëpp, li ma am lépp maa ngi ko amee ci alquran. Nit sañ a taxaw di yeewoo ci réew mi ne sama dàllu sëriñ moo gën alquran di fanaan ci réew mi? Déedéet, Loolu waratoon a mën a nekk. Nit taxaw ci réew mi, yeewoo fi, taxaw ci réew mi ne dallu sëriñam moo gën alquran, di lekk ka naan, di yeew di fanaan, loolu waratoon a mën a nekk. Parce que tey képp kuy murit, Sëñ Tubaa day lii bu fi nekkoon, Sëñ Tubaa xaañ na ab tubaab, te la ko waraloon mu xaañ ko, dane ko sa Yàlla ji ngay jaamu, maanaam xeebal ko yàllaam ji daal, xeebal ko yàllaam ji, wax ci sunu borom lu doy war. Te benn yoon boobu lañ mos a gis sëñ bi tuur deretu nit. Te lii bu ko fi fekkoon moom Cheikh Amadou Bamba, loolu dana demee neneen. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo fi wuutu kilifa yi, gis nga sëriñ si doon na wuñ leen fi ngir ay nguur. Bu enveloppe gi dikkee nga encaissé, dugg sa néeg, màggal gi nangam, te bu ñu waxee ci alquran wala nit yi daara yi ñi leen di toroxal, nga ne cell sa biir kër, loolu du dëgg, du yoon. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul wax waxi biir néeg. Yonent bi penc mi suñ mosaana am lu leen naqare wala dëkk bi di ko dund, Day dem ba ca jàkk ji kaw minbar ba, ñëpp julli si jumaa, mu taxaw xutba ko, ñëpp di ko dégg. Kon nañu bàyyi xel ne yow bu fekkee ne wax ji ba nga koy wax sa sëriñ a ngi toog, wala ku bokk ak sa sëriñ a ngi toog, yow xaj nga, sëb sëriñ xaj la. Waaw, yow mi ko wax, xaw ma njàmbe daaru, xaw ma nan jaañ, xaw ma man waroon a sant jaañ sax. Waaw, sama sant jaañ wi tey la ma mos a naqari ngir yow mi ko wax li nga sant jaañ. Waaw, parce que sëñ Tuubaa boo demee ci Masaalikul Jinaan, ñun ñi nga xam ñun sunu maam moo firil sëñ Tuubaa alxuraan, sëñ bee ko wax, wax na ci Masaalikul Jinaan wa sayxuna mufassirul quraani Muhammadul mansuubu li daymaani. Loolu sëñ Tuubaa ko wax ci Masaalikul Jinaan. Kon képp koo xam ne ab jullit nga te yeewoo ci réew mii di Sénégal ak président Bassirou Diomaye Faye, ñun doomu daara yi ñi ngi lay wax nga alerte lu mel nii ngir bu mu amaat, xam ne bu amaatee dina jur leneen, parce que lu ñu am kat alxuraan moo ñu ko may. Ñun goruñu, yettuñu, bayuñu, sàmmuñu, nekkuñ ci napp gi, nekkuñ ci teer bi, demuñ fenn. Ñun alxuraan mooy sunu suba, mooy sunu ngoon, teraanga juñ am moo ñu ko jox. Kon nag képp ku jug di ci wax lu dul noonu, suñu bakkan yii lañ lay jaay. Li nga xam ne moo jëm ci wàllum artistes yi, waykati àdduna yi, Maam Makhtar Gueye Jamra, ñu ngi lay jaajëfal, di la ñaanal sunu borom guddal sa fan, ndax li ngay défendre moom la yonent bi doon défendre, moom la Seexul Xaddim doon défendre, moom la képp ku baax, képp ku bëgg diina doon défendre, muy lu bon ci pénc mi tere ko. Ànd sàmm jikko yëpp ñoo ngi leen di jaajëfal. Imaam Alioune Badara Ndao, mission bi la fi nekkoon. Sénégal bëgguñ lu baax, parce que képp ku dox ci diina rek di wax li Yàlla tere, di wax lim digle, ñëpp mu ngi laa def ay noon. Waaye bu la kenn tiital, bu la kenn xoxatal, waykati àdduna yi dara lu am njariñ wayuñ ko fi, dara lu am njariñ. Sol gu jot nag, loolu du Maam Makhtar Gueye Jamra ko digle, loolu Yàllaa ko digle. Bu la neexee nga def, bu la naqaree nga bàyyi. Waaye boo solul lu jot, bis dana jot dañ la solal lu jot, parce que dañ lay takk, doo tala solal sa bopp, dañ lay solal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne al mar'atu kulluha awratun maa addal wajhi wal kafay. Jigéen léppam awra la ba mu des ay loxom ak tënkam. Kon boo solul lu jot, ki naan la sol ko, sa jàmmi àdduna la bëggal. Te bala ngaa xam ne jàmm la la bëggal, ñu takk la ba dugal la ci biir bàmmeel, nga fanaan fa 3 fan. Di nga xam ne ki la doon tere lu bon, jàmm la la bëggal. Waykat yi jigéen ñi def, moo xam daayira laak, moo xam cant laak, moo xam sikar la, moo xam wasifa la, jigéen du wax ci kaw, jigéen du wax ci kaw, jigéen du wax ci kaw, dafa xaraam. Moo xam ki taalibe Baay Ñas bii sikaral tey jigéen, Baay Ñas da ko doon tere. Moo xam taalibe Maodo bii sikar tey jigéen, Maodo da ko doon tere. Moo xam taalibe Sëñ Tuubaa bii kuréel tey jigéen, sëñ bi da ko doon tere. Mënoo fee bàyyi nag waxi alquran lim tere naan sëñ diw, sëñ diw mu la digal na jigéen na sikar, ab naafeq la, parce que mënoo fee ñëw wax lu wuteeg la alquran wax. Sëriñ bu fi indi lu alquran waxut, dañ lay sànni ca xaj, parce que alquran lañ gëm. Yàlla wootu yónniwuñu ci benn sëriñ, Yàlla yónent bi la yónni ci ñun, moom la ñu royloo, moom la ñu topploo. Laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Yàlla nee na roy leen sayyiduna Muhammad. Wa ma aataakumu rasulu fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lum leen indil jàpp leen ko, lum leen tere bàyyi leen ko. Ñu bëgg ñooy indil yu dul jeex. Seydi Hadji Malick dafa wax ne wa rafiatan shawtan wa aswaatu xaliha haraamu sammain misla samsi dahayi. Nee na kàddu jigéen guy jug ci kaw dafa araam ba mel ni jantu njolloor. Jantu njolloor boo ne ko jàkk moom say bët du xool ngir leeraay ba. Ñu nekk fii bëgg koo rafetal. Boo ne diw lim sol baaxut, ay nit jóg di la woo. Man musicien toog na fii def fi ay mbir, ma wax ci, xëy sama téléphone bi di sonné, ñii di la saaga nday, ñii di la kii. Waaye na leen leer ne lu leen diine ji jaral pour ngeen yàq ko, jaral nañu 10 yoon pour ñu defar ko. Yàq diine ji lum leen jaral pour ngeen def ko, jaral nañu 10 yoon ngir ñu defar ko. Parce que mënoo fee nekk di woote ay soirée, di dajale ay góor ak jigéen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane képp koo xam ne yaa ngi dajale mbooloo te waxoo leen Yàlla, waxoo leen yonent bi, yow saytaane nga, mbooloo ma la topp saytaane lañ. Artiste bu mu mën a doon ak ku koy def, rawatina jigéen ñi. Waaw, rawatina jigéen ñi. Kon kilifa yi nag ñoo ci premier responsable. Sa waajur yi la jur, yar la ba nga màgg toll, bàyyi la ba nga neex, mu bàyyi la ci la ko neex, yemale ko sa kër, waaye penc mi moom du ci bokk. Penc mi du ci bokk. Moo tax ndaw ñi gën leen a xam seen bopp. Képp kuy taalibe Sëñ Tuubaa day, yaakaar naa ne lu mel noonu waruñ la caa gis, waruñ la caa dégg. La ca gën a métti nag mooy da ngay gis ku def la ko neex ba noppi di ko askanale Sëñ Tuubaa. Xaw ma njàmbe daaru, xaw ma musiba daaru, waaye tooñ nga sëñ bi, tooñ nga képp ku ànd ak Sëñ Tuubaa. Te askan wi nga liñ lay tudd nii di tudd Sëñ Tuubaa naqari nañu lool ñun murid yi.
Waaye nag lañ cey jiital mooy Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne mooy njiitum réew mi, ndax nit ku nekk da ngay am kilifa. Waaye alxuraan moom, képp koo xamante ni yaa ngi ciy jug di ci wax dara wala nga koy laal, sag toroxtaange sorewul. Yow tux sa cigarette, tux sa yàmba, mandi ba ne tat, ay nit wër la. Man xaw ma yàgg ñi toog di la déglu ñu ci gën a dof. Yow dof nga torop, waaye ña toog di la déglu kenn gënu leen a dof ñoom. Sama daalu sëriñ a gën alxuraan. Loolu mooy waxi lan? Alxuraan dara melul ni moom. Alxuraan mboolem xam-xam yi ci moom la génne. Xasida Sëñ Tuubaa yi li muy baax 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 baax, sëñ bi ci biir alxuraan la seggee xasaay tam. Waaw. Waaw, Cheikh Moussa Diagne, li nga wax noonu, wallahi la asimi, boo doxalee at di nga ko réccu ba yëg ne réccu nga ko. Waaw, parce que lépp ci benn benn képp gi la rek. Ñoom ay tojaange rek la ñuy wax. Bu ñu waxee ñu ne xam Yàlla. Yow xam Yàlla nooy xamee Yàlla jéggi fi li Yàlla joxoon Seyduna Muhammad? Wala yow da ngaa bëgg créer sa Yàllaay bopp, bëgg koo xam? Dafa am hadis boo xamee dañ koo yor di ci dóor nit ñi naan taxrifuuni qabla an taxbuduni fa in lam taxrifuuni fa kayfa taxbuduni. Te gis nga nit ki munoo xam dara wala nga am dara génn alquran. Mënta ne, mënta ne. Munoo fee créer say bopp. Ay dóor la. Ñun nag toppuñ fi la lii la fi mag ñi nekk woon wala lii la fi paa yi nekk woon. Paa yi li ñu fi nekk woon bu baaxut dañ leen fii teggi dem toppi alquran ak sunna. Sëriñ boo àndal te waxu la Yàlla, waxu la yonent bi, lim lay jëfloo wuuteeg alxuraan, bàyyi ko fi boo bëggee noppal sa bopp. Bàyyi ko fi boo bëggee noppal sa bopp. Sëñ Tuubaa nag deram bi dafa set wecc, sëñ bi kenn mënu koo taxal. Parce que jëf na ñu gis, yar na ay nit ñu gis leen, ñim yaroon seen maam yaa ngi fi di dund. Demal ci kër Cheikh Ibra Fall ñam yar, demal ci kër Cheikh Issa Diène, wala nga dem ci kër Seydina Alioune Seck moom Cheikh Mamadou Baye Sëñ Basiru Seck. Boo fa demee daaray alxuraan jaa ngay riir, jàkka jaa ngay noddu ca kaw, ñuy julli waxtu juróom yëpp. Sëñ bi képp ku mu yar ci lii la yar. Sëñ Dame Abdourahmane Lo danaan naafila ñaari rakk, ñaari rakk ci kaamilu alxuraan. Sëñ bi njabootam ñoo mën ci alxuraan. Nga taxaw tey wax lu bon lii, lu ñaaw lii, ba noppi di askanale sa bopp ci yoonu murit. Waaye nag di nga ko réccu, di nga ko réccu bu baax a baax a baax a baax, te daañ ko jëflante ak yow ci saayir ak ci baatin nag. Waaw, loolu moom métt nañu ba ca kanamu Yàlla. Moo tax lu mel nii ñu ngi ciy alerté mboolem koo xamante ni kilifa la ci réew mi, te kilifa yi na ñuy génn di wax, ndax bu fekkee ne dañ laa yaakaar, sa njaboot am na loo xam ne bu xewee da leen di metti, na ñuy génn di wax, di waxal nit ñi Yàlla, di leen waxal yonent bi. Bari na luñ sos ci ginnaaw mag ñi, mag ñi dañ leen a tuumaal ba sonn. Waaw, léeg-léeg nga dégg ku tudd Yàlla tur teg ci turu sëriñam. Waaye damay wax ni ku bëgg gindeeku, bul gàggantikoo ci mbedd, nañ dellu ci téere yi, jàngal ndaw ñi te yar leen. Suñ ko defee dañ noppalu, mais suñ ko deful, wallaahi la asimi, ku dajeeg Yàlla di nga am lu la metti lool lool. Waaw, ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mahamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Foofu la ñuy wàccee suñu kàddu. Waaye daal di xamal réew mi ne dëgg moo njëkk te muy mujj. Donte dañuy rey nag, alxuraan moom ku ci wax lu dul noonu, foo mën a nekk, ku la mën a jur, dañ génn wax la la nga def. Buñ la gisoon yow mii tey, dañ lay jaayante sunu bakkan, ndax alxuraan ëppal ñu loolu. Saxaaba yi la taxoon ñu gën ñëpp, dañoo génn seen kër, tuur seen deret ngir l'islam. Bu ñu waxee ñu ne diina ji diisut, diina ji waaraatekat yi dañoo diisal diina ji. Kenn waaraate wu fi, ndax boo jàppee sa baay takk ko ba mu dëgër, gas ko dugal ko ci biir bàmmeel, ku toog di la waar daa dof. Kenn waaru fi kenn, dañuy waxtaan. Yow jàpp nga sa baay moo daan joxe dépense seen kër ngay lekk, nga xëy sang ko ba mu set, takk dugal ci biir bàmmeel, ku toog di la waar daa dof, waaye dee waar na la ba noppi. Ñun nag waare wuñ, dañuy waxtaan, mooy fàttali. Diine ji nag ku ci dugal lu ci bokkut, ñu ne la bokku ci. Boo ci génnee lu ci bokk, ñu ne la delloo ko ci la bokk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.